Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal kilifa yi ñu fi fekk ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, ci bopp bi xalif bi, di ko ñaanal lool mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw loolu it aussi di nuyu mbooloo mi ak tamit aussi délégation bi ma àndal, di leen nuyu, di tamit aussi di wax que ne nii waxtaan bi muy waxtaan bu am solo, yàgg nañ ko teewlu wala boog yàgg nañ ko déglu à travers chaîne YouTube yi wala boog internet bi, muy lu ama am solo ci weeru koor bi. Kon tey jii fi mu ne nii, bu Yàlla dogalee ñu boole ma ci ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw waxtaan si, kooku du ñu def lu dul rafetlu ko, du ñu def lu dul am ci kontante. Thème bi nag, comme niñ ko waxee, muy approvisionnement en eau potable, naka la ñu war a def ba am ndox mu sell. Ndox, comme ni ko sëñ bi waxee, muy lu ama am solo ci doomu aadama. Am na sax ñu naan fu ndox amul dund mënu faa am, te muy dëgg bu wér, parce que li waral loolu, bu ñu xalaatee rek àdduna bi sans ndox, daanaka loolu day nekk loo xamante ne nii du mën a nekk. Kon nag ndox tey jii fi mu ne nii nekk na lu ama am solo ci doomu aadama, waxuma la sax ci doomu aadama, waaye lépp lu nga xamante ne luy dund, ndox amal na la njariñ, muy mala ba ci gàncax yi ak leneen ak leneen, ba ci sax li nga xamante ne mooy bâtiment yeeg lépp, lépp loo gis daal daanaka am na ndox, ba ci li ñuy lekk, lépp loo gis daal daanaka ndox ma nga ca. Kon ndox am na solo. Tey jii ci gàttal, ci li nga xamante ne moo concerné nit, mën nañu wax ne ndox fu mu amul santé mënu fa am, wér-gu-yaram. Fu ndox amul wér-gu-yaram du fa am. Kon nag ndox mu sell bu fa amulee tamit aussi wér-gu-yaram du fa mën a am. Looloo waral thème bi am solo, muy naka la ñu war a mën a def ba am ndox mu sell. Mënoon nañ yam ci ndox mi rek ne kat naka la ñu war a mën a def ba am ndox, waaye bu sellulee daanaka du jariñ dara. Looloo waral thème bi am solo. Léegi nag di ñuy def mooy fàttali rek ci bërëb yi nga xamante ne nii war nañ faa mën a jële ndox. Bu njëkk bi mooy géej. Géej ku ne xam na ne ni moom la fa nekk ci ndox moo ëpp sax suuf si ci surface. Maanaam tey jii fi mu ne nii surface su géej gi moo ëpp surface su suuf si. Foofu mën nañ fa jëlee ndox, waaye foofu it aussi bu ñu fa jëlee ndox, pour am ndox mu sell faaw mu am fu mu jaar, parce que ndox moom ñuy gën ci géej gi, ump leen ne saf na xorom, ump leen ne tamit aussi nit mënu koo jëfandikoo ci anam yi mu bëgg, mu maanaam naan wala leneen, peut-être day am limite ci ndoxum géej. Kon nag foog ñu sellal ko, xool ba ñu def ba nit mën ko jëfandikoo. Ni ñu koy sellalee wala boog ni ñu koy traité, ay processus yu xaw a gudd la, dañ koy tënk rek, muy désalinisation, maanaam fexe ba dindi xorom boobu noonu, dindi xorom bi ba nga xamante ne di nga mën a am ndox bi nga xamante ne moom nga bëgg, mën koo naan, mën ko utiliser ci li nga bëggee. Muy processus bu xaw a gudd. Buñ ko tënkee tey jii fi mu damay joxe exemple rek, Sénégal fi mu ne nii ñu ngi mettre en place benn usine boo xamante ne nii buy segg ndoxum géej bi, boo xamante ne ni bu ko seggee, ci li ñu jot a gëstu wala bokk en tout cas ci li ñu am ci information, nee nañ dina am daanaka toll na ci capacité wu 100 000 mètres cubes par jour, boo xamante ne nii dina ko mën a injecté waat ci réseau bi, wala bokk dina ko mën a dolli ci ndox bi nga xamante ne nii mooy ndoxum Ndakaaru, muy lu ama am solo. Kon donc boobu muy premier pàcc boo xamante ne nii mën nañ fa jëlee ndox gannaaw ba mu jaaree fa mu war a jaar ba ñu mën ko utiliser. Beneen ba ca tegu mooy dex. Dex it aussi mën nañ fa jëlee ndox. Naam tamit aussi am na ñoo xamante ne nii nuñ ko jëlee ndox noonu ci dex bi noonu mën nañ ko utiliser naan, mais foofu it aussi dafa am ay risques. Li gën mooy moom it ñu sellal ko, parce que bu nekkee ci dex bi noonu amaana dina am yeneen Yeneen ay ferñeent yoo xamante ne ni wala bokk ay microbe ci gàttal yoo xamante yu ci nekk da tax na dafay Jaara, dafay laaj aussi ñu traité waat ko ndox boobu di jóge ci dex bi, fexe tamit aussi ba laabal ko ba nga xam ne nit ñi danañ ko mën a jëfandikoo. Muy ñaareelu bërëb boo xam ne mën nañ fa jëlee ndox. Ñetteeli bërëb bi nga xam ne mën nañ fa muy déeg. Déeg ak dex mën naa ko boole lépp, parce que boo xoolee li ñu naan ni ndox yi nga xamante ne ni moom moo nekk ci kaw suuf la, maanaam yi nekk ci àdduna bi ou bien boo ci génnee géej, muy ñaari ndox yoo xamante ne li ñuy woowee eau douce, ndoxum dex ak ndoxum déeg, loolu eau douce la. Ñetteel bi mooy ndox bi nga xam day jóge ci taw. Ndox bi nga xam day jóge ci taw boobu it aussi ñu ci bëri mën nañ ko utiliser, mais ndox boobu it aussi dafa naqaree dajale, parce que na muy demee la na muy kii. Loolu am na ci ay dëkk yoo xamante ne ni seen xam-xam màcc na ci loolu. Bu tawee dañuy fexe ba dajale ndox yooyu noonu. Boo ko dajalee tamit aussi traité waat ko, parce que boo ko dajalee nu muy toogee noonu dina am ay particules microbes yoo xamante ne nii danañ fa mën a màgg wala boog danañ fa juddoo ba dana mën a yàq ndox ma. Moo tax it aussi buñ ko dajalee dañ koy fexe ba traité ko ba mën ko joxaat askan bi. Muy tamit aussi beneen bërëb boo xamante ni mën nañ fa jëlee ndox. Juróomi bërëb bi nga xam ne mën nañ fa juróomi jëlee ndox mooy ndox yi nga xamante ne moom moo nekk ci suuf si, maanaam ci bëtu suuf si wala ci biir suuf si, maanaam teen yi wala forage yi, muy lu ama am solo. Ndox boobu it aussi am na ñaari façon ndox. Ndox yooyu dafa am ay nappe yoo xamante ne nii yu nekk ci biir suuf si, yoo xamante ne fu ñu war a mën a jëlee ndox. Am na nappe yoo xam ne day am xorom, mooy nappe yi nga xamante ne nii boo xoolee Touba noonu la demee. Nappe ba ñuy capter muy maestration bi boobu am na xorom, naam am na xorom, mais mën nañ ko jëfandikoo. Tamit aussi di préciser foofu pourcentage xorom bi tamit foofu du ñu teree utiliser ndox mi, n'empêche aussi war nañ ko gën a mën a traité waat ba nga xamante ne nii xorom boobu dana wàññeeku wala mu dañ. Parce que tey jii boo ñëwee Touba tamit aussi am na benn forage boo xamante ne nii bu nekk université bi nga xam ne nii Maawu Rahmati moo fa nekk. Am na benn usine de désalinisation boo xam ne ma ngay traité ndox mi, di ko seggaat, di ko def ci sachet wala di ko def ci ay bouteilles, di ko joxaat askan bi. Kon donc loolu lu ñu war a mën a traité waat la, mais naam mën nañ ko utiliser noonu mun gannaaw ba mu génnee ci forage yi. Beneen ndox bi tamit bi may daanelee, daanaka mook bi may wax ni ñoo ànd, muy ndox bi jóge ci teen yi. Teen yi tamit aussi bëri nay façon. Am na teen yoo xamante ne nii boo gasee tuuti rek di nga jot teen foofu. En général teen yooyu noonu ndox mi day nekk ndox mu neex tamit, mais tamit aussi foofu it aussi li tax duñ fa mën a jël ndox yu bari, parce que day fekk mu nekk bëtu ndox bu ndaw, de telle sorte que boo fa defee forage, forage ba du gudd fan. Looloo waral bu ñuy gas forage du ñu dem ci bëtu ndox yooyu noonu wala boog bëtu yooyu noonu pour mën fa jëlee ndox. Dañuy mën a yegg fa nga xamante ne moom mooy géeju ndox bi nga xam ne moom moo nekk ci suuf, ñu mën fa jëlee ndox. Bu ñu fa jëlee ndox, après ñu traité ko, jaarale ko ci ay tuyaux ak yooyu noonu yëpp ba mu mën a ñëw ak yegsi ci askan bi. Tamit aussi di préciser, gannaaw ba ñu amee ndox ni ma wax léegi nii ci juróomu bërëb yi nga xamante ne nii war nañ fa mën a amee ndox, dafay jaadu tamit aussi ñu wax ci ni nga xamante ne naka la ñuy mën a def ba dox ndox agsi ci biir kër yi, wala boog naka la ñu mën a def ba képp koo xam ne bëgg nga ndox fi nga ko bëggee mu ñëw fekk si la. Muy processus bu am solo. Ci ponk yooyu noonu biñ ci njëkk a wax moom mooy forage bi nga xamante ne tey jii fi mu ne nii moo ñu gën a concerné. Gannaaw am na yeneen yu ma jot a wax, mais damay teg baaraam fi nga xamante ne nii ñun ñii d'habitude moom la ñuy ëpp lu ñu gis, muy forage yi. Forage yi buñ ko installé wala boog buñ ko réalisé dafay laaj ay jumtukaay. Jumtukaay yaay yooyu muy laaj dafay nekk pompe yoo xamante ne, parce que ci réalisation bi foofu noonu it aussi beneen étape la, parce que nañ koy réaliser it aussi technique la boo xamante ne nii tey jii fi mu ne nii balaa ngay tëb rek commencé ne da ngay bënn li nga xam ne mooy forage, foog nga étudier ko, foog nga xool ñaata mètre nga mën a yegg ci suuf Pour mën a am bëtu ndox bu baax boo xamante ne nii boo fa gasee doo am benn problème, li nga bëgg ci débit ci ndox di nga ko mën a am. Loolu mooy étude ba nga xamante ne moom moo jiitu balaa ngay def li nga xamante ne mooy forage bi. Gannaaw ba forage bi noppee, di nga ko équiper. Équipement bi ñu koy woowee équipement d'exhaure, mooy pompe bi ak colonne yi muy àndal wala tuyau yi nga xamante ne moom lay àndal ba ndox mi mën a génn ci biti. Loolu pompe boobu it aussi du n'importe quelle pompe lañ fay, maanaam du pompe bu la neex rek def fa. Pompe bi aussi dafa war a méngoog jëmmi forage bi wala dafa war a méngoog dooley forage bi, parce que forage bu nekk ak dooleem. Forage bu nekk boo xam am na forage yoo xamante ne nii seen capacité tey jii fi mu ne nii, comme fii ci Darou Mousty, forage yi fi nekk ay forage yu mag la, seen capacité day dem léeg-léeg ba 150 mètres cube heure. Am na forage yoo xamante ne nii seen capacité léeg-léeg sax du sax weesu 10 mètres cube heure wala sax du sax weesu sax 2 mètres cube heure, mooy forage yu ndaw yi nga xam ne léeg-léeg dañ koy utiliser ci ay jardin yu demee noonu. Kon donc loolu pompe boobu noonu dafa laaj xam-xam, dafa laaj gëstu buñ fay def. Buñ ko génnee, buñ génnee ndox mi, dañ ko war a def ci ay tuyau, wala bu génnee ci forage bi directement dañ ko war a def ci château d'eau. Ñaari façon am na. Li gën nag mooy ñu def ko ci château d'eau ba pare, parce que château d'eau, damay wax lan mooy njariñu château d'eau. Njariñu château d'eau ñaar la: muy stocker ndox mi, maanaam denc ndox mi ba nga xamante ne nii di nga am réserve bu au cas où pompe bi panne wala boog fuite am fenn wala défaillance am fenn, maanaam benn yàqu-yàqu am, di nga mën a réserver ndox. Beneen njariñu château d'eau moom mooy yokk pression. Yokk pression bi moom mooy tey jii château d'eau boo gisee muy kawe tiim dëkk bi, pour su ko defee fépp foo xamante ne nii daanaka képp koo xamante ne yaa ngi tiim, yaa ngi seen château d'eau bi, normalement ndox war ngaa mën a am ndox ci li nga xamante ne mooy pression bu baax. Parce que tey jii fi mu ne nii château d'eau bu jóg de 20 mètres dañ koy méngaleeg 2 bars. 2 bars mooy ci xayma ndox moo xamante ne ni jóg na ci kaw ba toll ci 2 mètres. Loolu mooy pression wu château d'eau wala boog pression bi nga xamante ne nii en général moom la ñuy utiliser pour château d'eau la ñuy utiliser pour mën a am pression bu mel noonu. Muy lu am solo, parce que boo amul pression boobu noonu daanaka doo mën a yóbbu ndox mi fu sori. Da ngay gis koo xamante ne nii day dëkk fu sori à des kilomètres, du mën a am ndox. Loolu moo koy waral parce que château d'eau amul peut-être ci bërëb ba. Pour mu am ndox guddi ba guddi, foog nit ñi tëj seeni robinet wala foog ñëpp arrêté seen consommation pour mën a ndox mi mën a yegg ci moom. Léegi nag bu château d'eau amee, loolu da koy faciliter, day tax pression bi mën a yegg fu sore sori ci temps bu ndaw. Du jar loolu it aussi di préciser ñi nga xamante tamit aussi am na dëkk yoo xamante ne wala am na bërëb yoo xamante ne ni ñoom du ñu utiliser château d'eau. Ñooñu it aussi am na yeneen techniques yu ñuy utiliser. Techniques yooyu ay pompe surpresseur la, maanaam ay pompe yoo xamante ne ni ñoom it aussi dañuy yokk pression. Boobaa dootuñu am château d'eau, dootuñu mën a stocker. Deuxième ou bien li nga xamante ne ni moom mooy njariñu château d'eau, benn bi duñ ko amati muy stocker, lu ñuy am beneen njariñ bi muy yóbbu pression. Kon donc château d'eau nekk na lu am solo. Beneen bi ci tegu bi nga xamante ne nii gannaaw ba ñu amee ndox, nu ñuy def ba am ndox mu sell, muy tuyau yi muy jaar. Tuyau yooyu it aussi dañ ko war a dimensionner. Dimensionner mooy war nañ ko xayma, xool ba xam méngoo naag forage bi, ba xam méngoo naag dëkk bi, ba xam méngoo naag nit ñi nga xamante ne nii en terme de population, maanaam li fa nekk ci nit. Loolu yëpp dañ ca war a jël en compte pour mën a natt li nga xamante ne moom mooy diamètre tuyau bi. Gannaaw loolu it aussi am na li nga xamante ne nii moom mooy ay branchement. Branchement yi nag moom mooy ñëw dugg ci biir kër yi. Kon donc tey jii bi ñu ko tënkee, bu ñu amee forage, am équipement, am château d'eau, am ay réseau bu baax, am branchement yu baax, normalement kon war nañ mën a am ndox mu sell. Ci tamit aussi bu amee tamit aussi lenn loo xamante ne lu am solo la tamit ci système d'approvisionnement en eau potable, muy unité de chloration. Unité de chloration mooy benn système la boo xamante ne ni Naam, ndox mi ni mu génnee noonu ci forage bi mën nañ ko naan, mais tamit aussi loolu day fexe day rey yenn microbe yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci pompe ba muy agsi ci tuyau yi, ba muy jaar ci biir kër yi, yooyu dana ko mën a rey. Loolu dañ koy gis léeg-léeg ci yenn système, maanaam ci yenn installation, muy lu ama am solo, mooy tax ndox moomu gën a mën a sell. Mais loolu yëpp, bu ñu amul système boobu, ñun mën nañ ko sellal gannaaw ba mu ñëwee sa biir kër. Noo koy sellalee? Bu fekkee am nga réservoir wala am nga foo denc ndox mi, nga ciy def eau de javel. Eau de javel boobu it aussi du da ngay natt, parce que nee nañ litre bu nekk war nga ci def ñetti toq eau de javel. Loolu day tax tamit aussi mu gën a mën a sellal ndox mi. Kon donc globalement tey jii fi mu ne nii, ci tënk, mën nañu wax ne nii approvisionnement en eau potable ñett yi la ba ñeent yi, muy forage ba, muy château d'eau bi, muy tuyau yi nga xamante ne moom mooy ñi ñuy tëral, ak tamit aussi système de coloration bi nga xam ne da ciy ñëw ajouté wu. Ci gàttal loolu la woon, loolu introduction la woon bu ñuy def. Tamit aussi di peut-être ubbi kàddu bi, di ubbi kàddu yi, bu ci amee ñeneen ñoo xamante ne nii am nañ ci ay questions, ñu gën leen ko leeral ci tamit aussi li nga xamante ne nii mooy gestion bi. Balaa ñuy dugg tax sax laa bëgg a wax ci gestion bi ak maintenance bi, parce que ñaari ponc yooyu nekk na ay ponk yu am solo, muy gestion bi, parce que ndox, gannaaw ba nga ko amee ba mu agsi, war nga ko yor yorin goo nga xamante ne nii yorin bu sell, yorin boo xamante bu jaar yoon ba nga xamante ne jafe-jafe du ci am. Maintenance bi moom mooy nu ñuy fexe ba forage yooyu wala boog système boobu noonu fexe ba bu amee panne ñu xam naka la ñuy def ba dépanner ko, muy lu ama am solo. Foofu it aussi, bu ñu ma ko permettre, dañuy ubbi kàddu yi wala boog ñu continuer, waaw, dem ci li nga xamante ne moom mooy gestion bi. Gestion bi aussi foofu it liñ ciy wax dafa bëri façon. Exemple, dañuy jël Sénégal en miniature, parce que bëri na ci àdduna bi façon bi nga xamante ne moom la ñuy yoree ndox. Boo demee France am na fa nu ñu koy yoree, ba ci Mali bi am na nu ñu koy yoree. Sénégal boo fi ñëwee, ni ñu koy yoree bari na façon. Sénégal dafa am ñaari façon ni ñuy yoree ndox, maanaam nguur gi dafa jël ndox mi, ndoxum Sénégal globalement, mu def ko ñaari pàcc, mu tuddee ko hydraulique rurale ak hydraulique urbaine. Hydraulique urbaine bi moom la ñu dénk ñi nga xamante ne ni samay naataangoo yi nga ñuy woowee waa SONES. Buñ lañ ko dénkee, ñoom ñu dénkaat ko ñi nga xamante ne ñooy waa Sen'Eau. Ñoo nekk ci dëkku taax yi, mën naa ko woowee noonu. Comme boo ñëwee Diourbel ba ci Mbàkke gi, ñoom ñoo fa nekk di exploiter ndox bi, di yor gestion ndox bi. Ñoom it aussi foofu it aussi am na mode de gestion bu ñu tegal foofu noonu, muy nu ñuy fexe ba gérer ndox bi. Day commencer ci tarification bi, maanaam ci fayum ndox mi. Buñ ko fayee tamit aussi, xaalis boobu fan la war a dem. Loolu yëpp ñu contrôler ko ba nga xamante ne ni lañ ciy fay noonu day dellusiwaat si askan bi, ba delluwaat ci ñi nga xamante ne tamit aussi ñoom ñoo ciy liggéey, parce que tamit aussi buñ ciy liggéey, ñoom it aussi war nañ ci gis seen bopp. Loolu mooy pàcc bu njëkk bi nga xamante ne mooy hydraulique urbaine. Boo ñëwee ci beneen pàcc bi mooy hydraulique rurale. Hydraulique rurale, mën naa wax ne ci Sénégal moom moo ëpp daanaka ñi nga xamante ne ñooy jëfandikoo ndox que hydraulique urbaine, parce que ci xayma rek nee nañ hydraulique rurale bi daanaka ëpp na 60 % ci ñi nga xamante ne nii dañuy jëfandikoo ndox. Ci mën nañ ko méngale tey jii fi mu ne nii Touba, Darou Mouhty ci lañ bokk. Naam, duñu ay ville rurale, ay ville urbaine lañ, parce que ku ñëw Touba gis na mu toll, di nga xam ne kat wax dëgg Yàlla du dara rural, urbanisme la, ville de grande urbanisme la Darou Mouhty noonu. Mais ci politique gu ndoxum Sénégal lañ ko ci dugalee noonu. Loolu it aussi ñu dénk ko ki nga xam ne moom mooy OFOR. Bañ ko dénkee OFOR, moom itam jëlul benn délégataire wala jëlul kenn koo xamante ne moom kese la koy dénk ci Sénégal yëpp, mais dafa jël ñu bari mu dénk leen ko. Ci lim mën dénk nañ ko ki nga xam ne moom mooy Aquatech, moom mu yor zone centre bi muy Thiès, Diourbel. Dénk nañ ko ki nga xamante ne moom mooy SOGES, benn kuréel bu ñu naan SOGES, moom moo yor zone Tamba bi.
Dénk nañ ko tamit ki ñuy woowee Aquatech ou bien Flex Eau, moom moo yor Kaolack, Kaffrine. Am na ñeneen tamit aussi ñoo xam ne nii démb rek lañ leen commencé dénk, muy SDR. Ñoom la ñuy dénk zone nord bi, muy côté Ranérou bi ba jàpp Saint-Louis yi nu mel. Noonu lañ ko pàcc pàccalee, OFOR noonu la ko pàcc pàccalee. Mais boo ñëwee Touba ak Darou Mousty, boobu beneen forme gestion la nga fi fekk. Boo ñëwee Touba tey jii fi mu ne nii, gestion bi Maawu Rahmati lañ ko dénk ci diggalu xalif bi. Darou Mousty tamit aussi daanaka mën naa ko ne ni noonu la méngoo par rapport ak Touba. Looloo waral ñoom seen façon gestion boobu li ñu naan gestion communautaire la, maanaam askan bi ci boppam ñoom ñoo gérer askan, ñoo gérer ndox mi. Ni ñu gérer ndox mi tey jii, damay jël exemple Touba, Maawu Rahmati tey jii moom mooy collecté li nga xamante ne fonds yi nga xam ne mooy génn ci commercial yi ou bien activité commerciale, lu ci mel ni ci banques yi. Loolu peut-être sama naataango mi Pablo peut-être moom mën na ci dellu si waat léegi nii. Lu mel ni banques yi, lu mel ni station de lavage yi, yooyu noonu yëpp suñ ko collecté, loolu noonu loolu la Maawu Rahmati di utiliser comme gestion ou bien exploitation. Bon, loolu moom mooy gestion bi de manière globale ci li nga xamante ne moom mooy Touba. Tey jii bu ñu demee ci maintenance bi, maintenance bi aussi même chose. Ci Sénégal ñi ñu ko dénk, ñi ma lim nii, ñooñu lañ ko dénk, ñoom ñoo yore gestion bi ou bien en tout cas exploitation bi ak maintenance bi. Parce que exploitation bi moom mooy nooy fexe ba ndox mi di génn, maintenance bi mooy fexe ba bu paanee nga mën ko dépanner, wala boog bu amee ay gàkk-gàkk wala boog lënc lënc nga fexe ba taxaw ci nu mu gën a gaawee. Loolu it aussi tey jii ñi ma lim nii ñëpp ñoom lañ ko dénk, ñoom ñoo koy kii. Mais naam tey jii bu ñu jëlee ci li nga xam ne moom moo ñu concerné, muy Daaru Musti, muy Touba, état bi da cee dugalaat loxoom bu baax a baax. Naam tey jii fi mu ne nii boo ñëwee Touba, OFOR ma nga fa di gën a dooleel Maawu Rahmati ci exploitation bi ak maintenance bi. Daaru Musti fii beneen forme de gestion la boo xamante ne ni boobu it aussi mën nañu wax que ne ni askan bi ñoom ñoo ko yor, muy lu am solo. Maintenance bi aussi muy loo xamante ne tamit lu jafe. Lu tax mu jafe? Parce que dafa laaj suivi boo xamante ne nii au quotidien, chaque jour war nga dem xool forage yi, lan mooy problème bi, lan moo fay problème bi waaj a ñëw, wala bokk lan moo fay problème bu ñëw, su ñëwee noo koy saafaree nu mu gën a gaawee, su ñëwagul noo koy daboo ba du mën a agsi. Ci gàttal, yaakaar naa loolu mooy gestion bi ak maintenance bi. Leneen li peut-être diñ ciy def yokk mooy sensibiliser askan bi ci yaxanal ndox mi. Muy ndox moom mën nañu wax que ne nii mooy li may faral di wax, droit la. Tey jii ku amul ndox mënoo sax jaamu Yàlla. Ci gàttal mën naa ko waxee noonu. Kon donc nu ñu war a mën a def ba yaxanal ndox mi lu ama am solo la. Yaxanal ndox mi mooy fexe ba nga xamante ne fuite yi, fexe ba nga xamante ne yenn installation yi nga xamante ne jaarul yoon ñu koy éviter. Loolu muy lu ama am solo ci li nga xam ne mooy système. Beneen bi aussi mooy tamit aussi ndox gannaaw ba mu ñëwee ba ñu am ko, ubbi robinet yooyu yëpp aussi war nañ mën a fexe ba di ko sellal. Di ko sellal mooy gannaaw ba mu jaalee ci robinet bi yëpp, tout le temps di fexe ba di ko éviter di ko dugal ci ay yenn lu mel ni réservoir yoo xamante ne peut-être désinfecté wuñ ko, wala boog ay bassin yoo xam ne peut-être désinfecté wuñ ko. Parce que léeg-léeg da ngay gis ay maladies yu bari wala boog ay feebar yu bari day jóge ci ndox mi, te buñ ko seetantalee ba ca biir, dëgg la ci ndox mi lay jóge, waaye tamit aussi ca la muy fañ koy defit aussi war nañ ko xoolaat. Kon te aussi foofu dañ ciy profité di ci sensibiliser nit ñi, di ci sensibiliser nit ñi. Bon, leneen li nga xamante ne tamit aussi liñ ciy yokk ci wàllum ndox, ndox moom nekk na li nga xamante ne ni tey jii lu ama am solo la ci dundu doomu aadama. Li ma wax léegi nii dafa concerner li nga xamante ne nii moom mooy forage yi, mais mën nañ gën a développer Boo demee fi nga xamante ne moom mooy ci waa SONES, ñoom nu ñuy def ba am ndox, ñoom itam aussi dafa am solo leeral ko tuuti, parce que c'est toujours bien de savoir ça. Maanaam war nañ koo xam, muy ñi nga xamante ni ñuy def ba jëlee ndox mi Lac de Guiers, parce que sëñ bi mi ngi koy loolu it aussi bokk na ci ay mbébétam, nu ñuy def ba jëlee ndox mi Lac de Guiers indi ko Touba. Moom it ba expliquer un peu ci ndox boobu it aussi, naka lañ ko mën a defee jëlee, naka lañ ko jëlee Lac de Guiers ba indi ko Dakar. Tamit foofu damay rappeler Dakar aussi, foofu ñu ci bari dañoo yaakaar ne ndoxum Lac de Guiers kese moo leen di may ndox. Bon, Dakar am na forage yu bari, comme ni Darou Mousty amee ay forage, comme ni Touba amee ay forage. Ndoxum Lac de Guiers boobu daf cee ñëw dolli si, daf cee ñëw dolle ko si. Waaw, am na tamit yeneen forage yoo xam ne sax nekkuñu Dakar di may ndox Dakar. Boo demee Pout, am na fa forage yu bari yoo xam ne Dakar la ñuy may ndox. Boo demee Bayaax, Cëddeem, yooyu yëpp amaat na ay forage yu bari yoo xamante ne nii Dakar la ñuy mayaat ndox. Kon donc tey jii fi mu ne nii ci méngale, Dakar bëri na ay forage yoo xamante ne nii ñoo koy may ndox. Teewul aussi Lac de Guiers bi da koy may ndox. Lac de Guiers bi ñu ngi toll ci KMS 3, mooy usine Kër Momar Sarr 3. Donc foofu mën nañ wax ne am nañ Kër Momar Sarr 1, usine boo xamante ne day may ndox 1, 2 ak 3, boo xamante ne bu ci nekk bu tibbee ci Lac de Guiers bi danañ ko traité moom itam aussi, jaarale ko ci ay ouvrage wala bokk ci ay barab yoo xamante ne yu ama am solo, yoo xam ne ci pour traitement, pour stockage, pour tamit aussi ay analyse, parce que tamit ndox balaa nga koy jox askan bi, foog nga analyser ko, foog nga xool bu baax la ngay jox askan bi. Loolu it aussi processus bu gudd la boo xamante ne nii à part source bi mu nekk Lac de Guiers, bu jugee Lac de Guiers dina jaar un peu partout ci yoonu diggante Lac de Guiers, lu mel ni côté Tivaouane, yooyu noonu yëpp moom moo leen may ndox, muy yoonu Tivaouane beeg jàpp Saint-Louis, yoonu jëm Saint-Louis noonu, muy ay Ndande ak yooyu noonu yëpp moo leen may ndox. Dëkk yooyu noonu nekk ci kaw tali bi, ay Kébémer yu ci bari, dëkk yooyu Lac de Guiers moo leen may ndox. Léegi nag da dem jëbali Dakar. Bu yeggee Dakar tamit aussi am na tamit foofu it aussi ay, avant muy dugg Dakar am na ay réservoir, am na ay réservoir yoo xamante ne foofu it la ñuy stocké. Bu yeggsee Dakar it amaat na ay réservoir. Kon donc tey jii mën nañu wax que ne nii système wala boog approvisionnement en eau potable nekk na lu yaatoo yaatu loo xamante ne nii bu ci nekk mën nañ ko jël ay pa mën nañ ci jël exemple. Tey jii fi mu ne nii damay joxe exemple aussi, di ko waxee fii lu concerné OFOR. Ñu ngi xalaat ñun tamit aussi nu ñu jëlee ndox mu neex, parce que ba ñu defee ay études, def li nga xamante ne ni moom mooy étude yoo xamante ne ni ci ndox, yan zone ñoo am ndox mu neex, parce que Sénégal bëri na ay zones yu am ndox mu neex. Diggante Taïf Bayla jàpp Bogo Diyaali, foofu gis nañ fa ndox mu neex boo xamante ne bu bëree bëri, boo xam ne nee nañ nit ñi mën nañ ko jëfandikoo lu weesu 50 at. Kon donc mu nekk bëtu ndox moo xamante ne nii bu yaatoo yaatoo yaatu, boo xam ne ñun bañ ci xalaatee gis nañ ne bëtu ndox moomu war nañ ko mën a jël indi ko ci dëkk yi nga xamante ne ni moom moo ko wër ba mu ñëw si Touba. Parce que tey jii fi mu ne nii dama lay jox exemple, boo ñëwee Mbàkke fi mu ne nii ñu ngi ci projet boobu noonu, ñoom it aussi ñu ngi bënnee ay forage côté Sadio. Ba nii may wax ak yow ñu ngi ci travaux yi pour indi ko fi nga xam ne moom mooy Mbàkke. Foofu it aussi bu ñu ko indee Mbàkke dina amaat yeneen processus yu mu jaar, dina amaat tamit aussi yeneen bërëb yu mu jaar. Mais ci gàttal, Mbàkke fi mu ne nii dans quelques mois wala sax dans moins d'un an danañ commencer am ndox mu neex, muy lu am solo. Loolu it aussi politique yooyu lañ def ci fu baree baree bari. Boo demee Bambey noonu, boo demee bëri na daal ci dëkk yu bari yoo xamante ne dañuy xool kat que ne loolu mooy transfert d'eau douce, parce que da ngay gis léeg-léeg benn dëkk ndox mi xaw a saf xorom, mais ñu xool beneen dëkk boo xam ne jege na ko, ñu fexe ba jël ci ndox mu neex moomu Di ko jox ci beneen dëkk bi, wala boog bu ñu jëlee ndox mu neex moom xaw ko mélanger. Loolu it aussi yeneen processus la yoo xamante ne ak ndox mi fi ne, bu ñu ko mélanger teewul aussi ñu fexe ba jàpp dosage bi nga xamante ne ni mooy biy tax nit ki du ko mën a sentir ci làmmiñam. Parce que léeg-léeg ndox dana am xorom te doo ko sax sentir ci sa làmmiñ. Tey jii damay joxe exemple Touba, bëri na ci forage yoo xamante ne ni dañ naan saful xorom ci sa làmmiñ, waaye saf na xorom, xorom bi mën nga fa. Bëri na ci forage yu bari yoo xamante ne nii dañ naan forage bi amul xorom wala forage bi, mais tamit aussi bëri na ci yeneen forage yoo xamante ne boo ci naanee tuuti rek di nga sentir carrément xorom bi. Kon donc loolu it aussi muy lu ama am solo nu ñuy fexe ba xorom boobu noonu. Tey jii mën nañu wax ne Sénégal wala bokk dëkk yu ci bëri loolu mooy problème bi, parce que xorom boobu noonu fu mu jógee dafa jóge ci géej gi, li ñu jege géej gi moo tax. Parce que ndox bi nga xamante ne moom moo nekk ci géej gi moom moo dugg ci bëtu ndox yi nga xamante ne mooy nappe bi, dem ba wàllu ko xorom boobu noonu. Looloo waral lu ñu naan bande salée. Dafa am benn bande salée boo xamante ne nii mi ngi déparé côté Kaolack, Kaffrine, ñëw dugg ci Diourbel, laal tuuti Louga, génn dellu dem ba côté Kaffrine tuuti daal. Comme ni ma ko waxee, bande boobu noonu ñu ci bëri seeni ndox dafay xorom, seeni ndox dafay xorom. Naam dina am ay poche yu ndaw ndawaan yoo xam ne seen ndox du xorom, mais boo leen seetloo wala bokk ñu ci bari bu ñu tàmbalee am ndox mi nga xamante ne xoromut, bu ñu dawalee quelques années, maanaam 5 ans wala sax moins de ça, da ngay gis que ne ndox boobu noonu commencé na xorom. Damay joxe exemple bu ndaw. Am na benn forage boo xamante ne ni mi ngi nekk Passy Mbiteyeen. Passy Mbiteyeen, forage boobu noonu amul xorom, te pourtant dëkk yi ko wër yëpp seen forage dafa am xorom wala boog nappe ba dafa am xorom. Mais foofu bañ ko tàmbalee ba gas ko gis fa ndox mu neex, mu commencé jox dëkk yi ko wër, dem ba beneen dëkk bu ñu daan Mbar, boo xamante ne mi ngi nekk, mi ngi jege tuuti dëkk bi ñu naan Foundiougne. Forage boobu au début amul woon xorom, amul dara, mais ni ñuy demaat ba ci di kanam rek nga gis que ne ni infiltré wu na, xorom bi commencé nañ ci dugg. Donc bon, nga gis nga ne nii askan bi commencé kaas, yaakaar ne peut-être leneen la. Kon donc loolu dafay jaral, dafay mat a leeral, dafay jar di leeral que ne nii dafa am benn bande salée boo xamante ne ni moom moo nekk ci Sénégal. Foofu it aussi bande salée boobu it aussi Sénégal mën nañu wax ne li fi nekk ci ndox mu neex moo ëpp li fi nekk ci ndox mu saf xorom. Parce que dex bi rek, dañuy jël exemple ci dex bi, dex bi nga xamante ne ni muy fleuve Sénégal bi, foofu wax dëgg Yàlla foofu yaakaar naa mën na nàndal Sénégal gépp. Projet yi bari na, réflexion yi bari na, yaakaar naa benn rek ci projet yi rek bi nga ko tegoon wala boog bi nga ko réaliser woon, yaakaar naa ndox mu sell wala ndox mu neex dootuñ ko amati, dootuñ ci amati problème fii ci Sénégal. Parce que dex boobu moom mooy alimenter li nga xamante ne moom mooy lac de Guiers bi. Dex boobu it aussi moom moo jugee daanaka Guinée, te nee nañ dex boobu lu muy tuur ci ndox mu neex ci géej mi ay milliards yi milliards yi mètres cubes la boo xamante du koy tuur ci géej gi, te bu xasee ba dugg ci géej gi rek yàqu na. Kon nag donc loolu it aussi réflexion la boo xamante ne nii wala boog nekk na loo xamante ne nii askan bi soxla nañ ko. Foofu it aussi daf ay parenthèse la ñuy ubbi foofu noonu. Naam peut-être ñu ngi ciy xalaat xool nu ñuy fexe ba ndox moomu noonu dellu si ci askan bi. Parce que aussi dex boobu da ci rappel Sénégal kese moomu ko, Sénégal da ko moom bokk kook yeneen dëkk lu mel ni Mauritanie, lu mel ni Mali ak Guinée. Bon, donc de telle sorte que tey jii fi mu ne nii kuréel la boo xamante ne du num la neex rek ngay ñëwee rek jël noonu ndox moomu, jël ko utiliser ko. Peut-être am na ay quota, am na loo xamante ne tey jii peut-être man maîtriser wu ma ko trop pour mën ci xuus, pour mën a jël ndox moom noonu mën ko delloo askan bi. Boo seetloo côté Dagana yooyu noonu, foofu noonu ñoom ñu ngi fay def li nga xamante ne nii ay bayum soble bi foofu la gën a bare, bayum ceeb bi, bay yeneen façon mbay yoo nga xamante ne dañ koy utiliser. Kon loolu tey jii bu ñu fexoon ba dex boobu dugg si woon sax ci li nga xamante ne mooy centre Sénégal, fexewoon bu ñëwoon sax Ba diggante Darou Mousty ak Touba, fexe woon ba mu ñëw ba Diourbel, dana gën a am solo lool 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 lool. Beneen bi aussi, beneen dex bi nga xamante ne aussi muy dex bu am solo boo xamante ne mën nañ fa mën a jëlee ndox, muy fleuve Gambie. Fleuve boobu it aussi, bon, ndox bi ndox bu kii la boobu it, naam ci digg Gambie la ne, mais Sénégal am na ci wàll. Bëri na tamit aussi ay déeg, ay lac wala boog ay barab yoo xam ne war nañ fa mën a jëlee ndox, waaye ndox yooyu léeg-léeg soo ko jëlee du yàgg dara, après dafay déey. Looloo waral état buy defar li nga xamante ne ni fu askan bi war a mën a jëlee ndox, day xool fu yaatoo yaatu foo xam ne nii def ay projection sur 50 ans, sur 100 ans, ou bien en tout cas def de telle sorte que bu ko xasee ba mettre en place, dinañ toog ab diir nit ñi dootuñu jooy ndox. Donc loolu noonu muy source yi nga xamante ni ama am solo ci li nga xamante ne sànq moom laa jëloon ou bien fa laa tegoon baaraam, muy forage yi. Foofu it aussi nappe yi wax naa ko sànq, mais expliqué wu ma exactement nappe yi ni ñu différencier woo. Am na benn nappe bi nga xamante ne moom mooy géeju nappe, mooy géeju ndox la ci biir suuf, muy Maastrichtien, boo xamante ne danga pour nga jot ko di nga gas léeg-léeg ba 300 mètres wala sax dépassé ko. Am na ci zone yoo xam ne mën nga dem sax daanaka ba 400 mètres pour mën a jot ci géeju ndox moomu nga xam ne moo nekk ci suuf. Am na beneen nappe yoo xamante ne ni paléocène, yoo xamante ne nii boobu ça dépend ci zone ba muy nekk it aussi pour mën ko jot. Paléocène boobu it aussi en général ndox mu neex lay nekk, ndox moo xamante ne bu sell lay nekk, boo xamante ne ni nit ñi dinañ ko mën a jëfandikoo. Mais inconvénient bi bu am na fu muy nekk foo xamante ne nii du mën a bari loolu, wala boog bu fa fekkee dañ koo def ci dëkk bu yaatu, du yàgg dara nga gis ne kat ndox ma soit jeex na wala ndox ma am na ay jafe-jafe wala forage ba am na ay jafe-jafe. Looloo waral dafa am ay zones yu ñu koy def ak zones yu ñu ko dul def. Am na tamit beneen nappe, ay nappe phréatique yoo xamante ne nii, bon, yooyu aussi, yooyu en général dañ koy interdire, mooy nappe yi nga xamante ne moom ngay njëkk a jot booy gas. Li tax ñu koy interdire, parce que dëkk yu bari léegi dafa am ay fosse perdue wala boog ay fosses yi nga xamante ne nii, jégalu, ay fosses yi nga xamante ne nii moom la ñuy def ci kër yi. Fosses yooyu noonu nag, buñ ko ci defee dafay jege nappe yooyu noonu trop, de telle sorte que ni nii dañ koy interdire, parce que lu tax dañuy jegeyantoo ba nga xamante ne ni lu ne mën naa jàll dem ca nappe boobu noonu. Looloo waral lu ci baree baree bari duñ koy bëgg di utiliser. Naam nag dina am ñenn ñi léeg-léeg duñ koy utiliser, di jël ndox moomu di ko def ci sachet. Foofu it aussi di ci def ay précision ci ndox yi nga xamante ne léeg-léeg dañ koy def ci sachet. Foofu it di ci sensibiliser, damay ciy gis ñu ci bari, du pour dénigrer, du pour tamit aussi vraiment wax lenn lu ñaaw ci ñi nga xamante ne ni dañuy jaay sachet ndox. Waaye jaay sachet ndox dafa am ay normes yu mu war a jaar, dafa am ay normes yu ñu war a jaar. Muy gannaaw ba nga amee ndox ba pare, wax nañ ko léegi, loolu mooy thème bi, muy approvisionnement en eau potable. Ba ci sachet yooyu noonu sax ci la bokk, parce que boo ko jëlee te defoo analyse physico-chimique bi, maanaam xamuloo ferñeent yi nga xam ne moom moo nekk ci ndox mi, yaakaar naa loolu waroo koo mën a jaay. Boo ko demee ba am ko, ba xam ko, ba mu ñu ba ki nga xam ne xam-xamam màcc na ci ne la kat li mën nañ ko naan, nga koy door a def ci sachet. Te bëri na ci ay ndox yoo xamante ne ñu ngi koy def ci sachet, nit ñi di naan ndox, mais mën naa wax ne naanuñu ndox, H2O rek la ñuy naan, maanaam liquide bi kese, ferñeent yi tax ndox mën laa jariñ naanuñ ko. Loolooy waral léeg-léeg nga naan sachet ndox mu am xuur-xuur wala boog mu am benn cafka goo xamante ne nii wala muy xaw a sax jàpp sa baat, parce que liñ naan minéralisation, loolu minéralisé wuñ ko. Waxuma nag ndoxu sachet yëpp noonu lañ mel, wax dëgg Yàlla, mais lu ci bari, lu ci bari loolooy waral léeg-léeg yenn xale yi buñ ko naanee sax dañ leen feebar. Kon nag loolu it aussi war nañ ci bàyyi xel ñi nga xamante ne nii dañuy jaay ndox ci sachet yi, ñu fexe ba def analyse physico-chimique bi. Bu fekkee dañ ko war a reminéraliser, maanaam def ci ay ferñeent yi tax nit bu ko naanee mu mën koo jariñ, ñu def ko ci. Bu fekkee mënuñ ko ci def, Ñu bañ koo jaay noonu daal. Yaakaar naa mu loolu moo gën, parce que def ndox ci sachet jaay ko noonu, bon, nit ki naan ko jële ci feebar, yaakaar naa àq la. Kon donc foofu it aussi dama ciy profité di ci alerter, di ci lancer message, di ci sensibiliser aussi ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy jaay sachet ndox yi. Bon, naam, foofu it aussi damay préciser rek, du ñëpp a koy def, parce que bëri na ay sachet ndox yoo xam ne da nga koy jënd, da ngay gis carrément ci étiquette bi ñu bind ci lépp luy ferñeent bi nga xamante ne ni am na ci ndox mi, dañ la ko ciy defal. Soo defoon analyse bi, bàyyi ci li nga xamante ne mooy seen contact, bàyyi ci lépp loo xamante ne tey jii fi mu ne nii ku ci amoon problème di nga mën a jël contact boobu noonu topp ko jusqu'au bout. Mais jël sachet ndox def ci numéro téléphone kese, amuñ ci benn ferñeent boo xam ne ni wax nañ la ne kat moo ci ne, nga jël ko naan ko noonu. Boo ko dencee sax da ngay sentir yow ci sa bopp sax da ngay sentir cafka bi, ne ni kat cafka bi du ndox bi nga xamante ne bi ma xam. Kon donc foofu it aussi dafay mat a leeral. Looloo waral bon, Maawu Raxmati ñoom bu ñu amee seen usine, bu ñu defee déminéralisation boobu noonu, maanaam segg ndox mi nga xamante ne mooy ndoxum xorom bi, dañ koy reminéraliser, maanaam dañ ciy defaat ferñeent yi. Bu ñu ci defaatee ferñeent yooyu noonu, xam nga, peut-être mën nañ ko def ci sachet, parce que daan nañ ko def ci sachet, xaw ma ba xam ba léegi ñu koy def ci sachet. Tamit aussi dinañ ko dem tamit def ko ci camion citerne, dem di ko joxaat askan bi ba nga xamante ni ñoom it dinañ ko mën a utiliser. Bon, loolu it aussi dafa jar a leeral, dafa jar a leeral. Foofu it aussi ci côté qualité toujours, muy ci château d'eau yi, foofu it aussi dafa jar a bàyyi xel. Château d'eau yi war nañ di ko gëstu. Lu tax gëstu? Maanaam château d'eau mënta toog at boo xamante ne nii demuñu raxas ko ba mu set. Château d'eau war nañ di ko entretenir, parce que boo ko dul entretenir day dem ba nga xamante ne nii yenn microbe yi wala boog yenn doomu feebar yi daf fay des, parce que ndox bi ni muy toogee noonu moo tax ndox mi du daw. Bu dawulee rek feebar yi dañuy ñëw, wala boog doomi jàngoro yi dañuy ñëw taxaw. Kon aussi foofu it aussi nañ fexe ba lépp luy réservoir, du ma wax sax château d'eau, lépp luy réservoir de stockage. Réservoir de stockage soo ko déggee, mais fépp foo xam ne mën nañ fa def ndox muy taaje, nañuy def li nga xamante ne moom mooy entretien bi ou bien maintenance bi, de telle sorte que ne nii fu chaque 6 mois minimum war nañ def entretien bi. Bon, loolu aussi sensibilisation la ci li nga xamante ne mooy côté qualité de l'eau. Foofu it aussi di ubbi beneen bunt boo xamante ne peut-être bu am solo, nit ñaata quantité ndox la soxla par bés. Ci OMS, muy Organisation mondiale de la santé, ñoom ba ñu defee xayma dañ ko def ñaari pàcc, mooy li ma wax sànq ci dëkku ñi nga xamante ne ni dëkku kaw yi ak dëkku taax yi. Lu tax loolu mooy dëkk yi nga xamante peut-être dañuy utiliser li nga xamante ne nii dañuy bay wala boog dañuy sàmm wala boog dañ def ay activités yoo xamante ne dañuy soxla ndox mu bari, ak dëkk yi nga xamante ne ñoom peut-être li ñuy doyee ndox mi mooy sangu ak togg ak yu mel noonu. Bon, foofu it aussi ci xayma nee nañ ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkku taax yi, ñoom ñi ngi soxla 50 litres par bés. Yaakaar naa 50 litres par bés nekk na lu am takkoo takku, maanaam mën nañ ko méngaleeg paanu ndox, ñaari paanu ndox ci gàttal war nga ko soxla ci ndox par bés, muy loo xamante ne moom ngay sangoo, mooy li ngay naan tamit, ci li nga xamante moom ngay jëfandikoo ci ndox. Ci dëkku yi nga xamante ne nii peut-être ñoom dinañ ko soxla ci ay mbay ak loolu noonu, bu ci nekk foofu it aussi dañ koo xaajaat. Dañoo def kat ci mbay mi li nga xam ne ni moom la mbay wala moom la nit di, pas nit di soxla, mais tool di soxla. Boobu it aussi dañuy xool tool bi na mu toll, ban façon bay lañ fay bay. Bu dee ceeb lañ fay bay, foofu it aussi mooy gën a am solo ci lu muy soxla ci ndox. Bu dee soble la fay bay tamit aussi day gën a am solo ci lu muy soxla ci ndox. Bu dee yeneen ba façon bay yu mu fay bay tamit aussi, bu ci nekk war xam nañ lam koy soxla, la ñuy soxla ci ndox. Mais n'empêche li nga xam ne moom la nit di soxla kese, buñ ci génnee mbay mi, génne ci sàmm bi, mu ngi ci toll ci 70 litres par jour, muy daanaka ñaari paan ak xaaj ci litre ndox.
En tout cas ci quantité ndox boo xam ne nit dana ko soxla ci lu muy jëfandikoo, ci lu muy naanee, peut-être ci yeneen activités yoo xam ne ñu koy def. Bon, muy lu ama am solo. Lu tax loolu noonu? Loolu mooy tax bu ñuy defar forage wala boog bu ñuy réaliser benn ouvrage, maanaam fenn foo xam ne dañ fa war a jëlee ndox, ci loolu la ñuy sukkandiku. Parce que loolu soo ko jëlee, moom ngay jël nga méngale ko askan bi, maanaam population bi. Bu ñu nee kat Darou Mousty population bi mi ngi toll ci 100 000 habitants, loolu la ñuy jël multiplier ko par exemple 70 litres ci li ñuy soxla ci ndox. Tamit mala yi door a ñëw, mala yi tamit aussi bu ci nekk xayma nañ xam bu dee fas xam nañ ñaata litre lay soxla par ci ndox ci par bés, mbaam noonu, bëy noonu, xar noonu, nag noonu, yeneen yi nga xamante ne ba ci jur yi gën a ndaw xam nañ bu ci nekk. Loolu noonu mooy dimensionnement. Ci loolu la ñuy jël sukkandiku boole ko mën a xam kat fii nii type d'ouvrage lañ fa war a def, ba xam forage bi forage lañ fa war a def, wala ba xam dañoo war a def beneen ouvrage, maanaam lu mel ni transfert d'eau comme li ma wax nii lañ fa war a def. Loolu noonu ci xayma loolu lañ def, parce que boo xoolee ci Dakar looloo waral daanaka forage jariñatu leen, forage jariñutul Dakar, parce que lu mu fa nekk ci nit a tax loo fa gas-gas ay forage. Tey jii Touba fa la commencé tollu daanaka. Touba daanaka am na 37 forages, bon, dont 36 yoo xamante ne nii ñoom ñoo dugg ci réseau bi. Tey jii ak population Touba nu mu toll, daf gas forage baax na, mais tamit aussi bu ñu defoon transfert d'eau dina fexe, dina loolu dina tax ndox mi gën a doy, dina tax ndox mi gën a sakkan, ou bien en tout cas ndox mi gën a mën a bari dem ci askan bi. Mais tamit aussi bon, problème mu ndoxum Touba aussi beneen point la boo xamante ne nii du ma ne forage yooyu noonu kese moom mooy point bi, wala bokk waxuma kat ne forage yi dafa néew trop, non non, mais problème la boo xam ne bu global ci gestion bi d'abord, ci réseau bi nga xamante ne nii pratiquement réseau bu yaatu la boo xamante ne nii ñu ci bëri na ay branchement clandestin, bëri na ay li nga xamante ne moom mooy installation yoo xamante ne hors norme. Boo déggee installation hors norme, mooy installation yoo xamante ne nii dëppoowul ak yoon, maanaam foo xamante ne da nga faa war a def benn jumtukaay boo xamante ne nii, damay joxe exemple rek, fu ñu war a def tee nga def fa collier, léegi foofu da ngay xoj tuyau bi ba nga xamante ne nii fa mu war a yegg du fa yegg, ndox mi fa mu war a yegg du fa yegg. Début bi di nga gis ñin ñooñu noonu quartier boobu wala boog zone boobu di am ndox, mais bu ñu demee ba ci digg bi dootuñu amati ndox. Ñu ne kat ñun de doon nañ am ndox waaye amatuñu ndox, te pourtant nangam lañ fa def nangam. Kon nag loolu noonu yëpp dafay laaj xam-xam, dafay laaj étude balaa ñuy def li nga xamante ne mooy installation yi, balaa tamit aussi ñuy def branchement yi. Branchement yi tamit aussi beneen point la boo xamante ne nii bu ama am solo. Branchement rek mën naa tee nit ki am ndox. Branchement bu jaarul yoon, yaakaar naa mën naa tee nit ki am ndox. Damay joxe benn anecdote tout le temps, moom lay faral di ko expliquer, bu xaw a reetaanlu. Dañoo mës a toog, benn soxna si ñëw fekk ñu ci service ba, ne man de seen këf gi château d'eau bi lay wax, ba mu fi nekkee ba léegi amatuma ndox, te man tuyau bi maa ngi ko bënn ci suuf, mais su ma ubbee sama robinet man ngelaw rek laay am. Bon, ba mu ko waxee, bon, automatiquement da ngay xam ne nii façon bi mu branché moo jaarul yoon. Automatiquement da nga koy xam, parce que da ngay xam ne moom actuellement robinet am nekkatul robinet buy xel, mais ventouse la, parce que fa mu bënnee tax ndox mi su ñëwee noonu ci château d'eau bi noonu ak ni muy wàcceek vitesse air rek lay am. Kon donc yooyu yëpp ay kii la, ay façon la yoo xamante ne nii war nañ ci bàyyi xel. Tout le temps damay jël kaaw exemple, damay jël exemple Touba, parce que peut-être bon fa la ñuy fekk pratiquement li nga xamante ne nii muy problème yu baree bari ci wàllum ndox mi, fa lañ koy fekk. Tey jii mën naa méngale que ne tey jii ndoxum Touba école la, école la boo xamante ne nii ci Sénégal munoo dem fenn ci wàllum problème wala boog ci wàllum solution. Tey jii mënoo dem fenn ba mu jaaxal la, wala boog ba gis fa loo xamante ne nii amul Touba ci côté yëpp nag. Moo tax tout le temps may jël exemple foofu noonu.
Léegi nag mooy fi ma doon wax léegi nii, muy branchement yi. Branchement yi nekk na lu am solo. Tuyau bu nekk wa boog branchement bu nekk ak façon nit. Boo demee Dakar, bu dépassé 20 mètres dootuñ ko woowati branchement, ñoom extension lañ koy woowee, wala boog Sen'Eau foofu dootul nekkati branchement, extension. Bu nekkee extension dafa tamit laajaat étude, dafa laajaat étude, ñu xool ban tuyau moom méngaleeg tuyau bi nga xamante ne mooy tuyau principal bi bu mu war a ñëw ci kër yi wala boog ci kër gi nga xamante ne moom la gën a jege, ba ñu war ko mën a dugal ci biir, en tout cas branché ko ci biir robinet yi. Kon donc branchement lu ama am solo la. Leneen lii tamit aussi bi nga xamante ne peut-être fa laay daanalee, moom mooy entretien forage yi. Entretien forage yi foofu it aussi lu mat a bàyyi xel la. Forage moom dafa nekk système boo xamante ne ni dafa complexe, parce que lu varié lu ndaw rek mën na indi problème, wala boog ci lu ndaw war ngaa mën a xam ne kat tel problème am na ci débit ba, ci courant bi, ci façon bi nga xamante ne moom la pompe bi di dawee. Parce que tey jii fi mu ne nii, bu fekkee forage amul courant bu baax, moom courant bu baax mooy courant boo xamante ne ni stableul, mën na yàq forage bi. Looloo waral lu ci bari léeg-léeg bu ñu defee forage dañuy def groupe électrogène ci wet bi pour mën a sécuriser, nga xamante ne bu fekkee courant Senelec bi anormal na wala boog stableul, ñu fexe ba raccorder ko groupe électrogène bi ba nga xamante ne ni dina mën di continuer. Tamit aussi ci wàllum débit bi, looloo waral muy am ay compteur. Compteur boobu noonu du pour compter ndox rek, mais tamit aussi pour mën di surveiller, di xool, di xam ba xam forage bi commencé wul néew doole, ba xam pompe bi amul problème, ba xam tuyau yi fa nekk tamit aussi amul problème. Parce que bu ci nekk rek, bu ci amee problème rek, day feeñ ci compteur bi, day feeñ ci débit bi. Di nga gis débit ku doon am débit 200 mètres cubes heure, ci sar forage bi wàññeeku ba dem ba ay 100 mètres cubes heure. Foofu nga war a xam ne am nga baisse de débit, waroo koo traîner, automatiquement war nga ci jóg, parce que soo ko traîner mën na jëm yàq pompe bi, mën na yàq pompe bi ba nga xamante ne nii bon mën na jur leneen. Looloo waral tout le temps suivi boobu am solo. Tey jii boo demee Touba, Maawu Rahmati hydraulique OFOR, looloo waral ñu booloo, ku ci nekk am loo dugal ci sa loxo ci li nga xamante ne moom mooy maintenance bi, pour fexe ba nga xamante ne loolu fu mu amee rek équipe bi fa nekk mën a jóg taxaw dem saafar ko nu mu gën a gaawee. Bon, tey jii mën nañu wax que ne nii ci méngale wala bokk ci natt li nga xamante ne mooy capacité de production forage wu Touba yëpp, soo ko méngalee boo ngi toll ci 130 000 mètres cubes jour. Soo ko méngaleeg askan bi wala bokk boo ko méngaleeg askan bi, nga xayma askan bi, bu ñu ne woon kat askanu Touba mi ngi toll ci million wala bokk million ak genn wàll, loolu sax bëri na, loolu sax bëri na ci li nga xamante ne ni mooy askanu Touba. Kon nag donc am na problème. Problème bi fu mu ne kon doon nekkatul ci li nga xam ne moom mooy production bi, mi ngi nekk ci li nga xam ne moom mooy distribution bi. Distribution bi soo ko déggee moom mooy tuyau yi, moom mooy branchement yi. Yooyu it aussi ñu ngi ciy def ay gëstu, parce que tamit aussi foofu it aussi bëri na ay perte. Perte yi moom mooy fuite yi nga xamante ne nii bëri na ci dëkk bi. Fuite yi foofu it aussi dafa bëri façon. Am na fuite yoo xam ne nii bët mën na cee tegu, am na fuite yoo xamante ne nii bët du ci tegu, am na fuite yoo xam ne tamit ñu ngi ci biir kër yi, comme li ma koy faral di waxee. Fuite yi nekk ci biir kër yi mooy fuite yi nga xamante ne léeg-léeg da ngay am sa salle de bain, ndox mi di xelli, amaana sax sa bët sax du ci tegu, léeg-léeg duñ ko dégg mais doo xam fan la. Fuite yu mel noonu yooyu noonu mooy tax perte yooyu noonu di bari, te perte yooyu noonu loolu noonu tey jii fi mu ne nii mooy waral sax bu yàggee yenn zone wala bokk yenn quartier di am ay jafe-jafe ndox. Parce que boo ko gisee noonu noonu yow mii kese muy toq-toq noonu da nga koy négliger, mais imaginer kër gu nekk amoon fuite bu mel noonu, ñu méngoo leen ko ci tool, loolu noonu boo ko xoolee nga dajale ko daanaka sax valeur forage la wala boog capacité forage la. Kon donc yaxanal ndox moomu noonu dafa am solo. Fuite bu amee sa biir kër, fexe ba réparer ko wala boog en tout cas fexe ba jóg ci nu mu gën a gaawee.
Bu amee ci mbedd mi, informer, ñu fexe réparer ko, parce que fuite boobu it aussi mën na nekkaat tamit source de maladie, wala boog mën na nekk, mën na indi feebar. Fuite bu ndaw rek mën naa indi feebar. Nu muy indee feebar? Parce que bu tuyau bi ubbeekoo, suuf si dugg ci, ba doomu jàngoro yi dugg ci biir tuyau ba, jàll ci ndox ma, nit ñi ubbi seen robinet yi utiliser ko, loolu it aussi day joxe feebar. Kon donc fuite vraiment waruñ ko di ko négliger, waruñ di ko négliger. Kon donc foofu it aussi sensibilisation la ci askan bi, muy fexe ba di réparer fuite yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi, fexe bañ di traîner fuite yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbedd yi. Bon, fi nga xam ne tamit aussi muy pooj muy point bu am solo, muy tamit aussi li nga xamante ne nii wax naa ko sànq sax un peu, muy stockage bi. Stockage yi ñuy fexe ba muy sell di jaar yoon. Bon, leneen li aussi muy système de traitement bi nga xamante ne tamit aussi wax naa ko, muy système de coloration bi aussi. Loolu it aussi lu ama am solo la ci système ou bien lu ama am solo la ci approvisionnement en eau potable, parce que approvisionnement en eau potable foofu day mooy tey ji boo ko déggee nu ñuy fexe ba am ndox, gannaaw ba ñu ko amee nu muy fexe ba mu sell. Kon donc lépp luy système wala boog lépp luy xalaat boo xam ne war nañ mën a fexe ba mu sell, war nañ ko def. Soo ko amul, nga door ko defal ko sa bopp. Noo koy defalee sa bopp sa biir kër? Boo amee sa bassin wala boog boo amee fenn foo xam ne fa ngay def ndox, fexe ba ndox moom noonu nga koy javeliser, mooy lu am solo loo xam ne nii, parce que ndox moom mooy li ma wax rek, bu sellul, feebar yi mu mën a jur dafa bari. Parce que loo xam ne da nga koy sangoo, loo xam ne da nga ciy naan, loolu vraiment dafa war a sell, dafa war a sell, waaw, parce que ndox dafa sew, comme ni ñu koy waxee rek, ndox moom sew na sew ba nga xamante ne nii sell ca gën, sell ca gën. Parce que tey jii fi mu ne nii bëri na ay feebar yu baree baree bari. Boo leen demee ci poste de santé yi, boo leen demee ci kii, boo leen laajee docteurs yi, dañ leen naan carrément: ah, ndox ma ñuy naan la, wala boog ndox ma ñuy jëfandikoo la, moom peut-être moom moo indi feebar bi. Parce que feebar yooyu noonu mënta jaar feneen lu dul fu dul ci ndox. Loolu waral État du Sénégal am na ay programme yoo xamante ne nii mooy de traitement d'eau yooyu noonu, yoo xamante ne yu ci bari ba ci Touba bénéficier na ci, ba ci Darou Mousty gii nii, pour fexe ba nu ñu defee ay système de traitement ou bien de javelisation ci li nga xamante ne moom mooy forage yi, fexe ba di rey doomu jàngoro yi nga xam ne moom mooy génnee ci ndox mi noonu. Bu génnee rek ñu mën ko saafara nu mu gën a gaawee, waaw. Leneen lii aussi tout le temps ci approvisionnement en eau potable mu am solo, muy camion citerne yi aussi. Camion citerne yi peut-être day ñëw en appoint, mais tamit aussi ci système bi la bokk, dafay ñëw en appoint, parce que boo jëlee exemple Màggal Daaru Musi, li ñuy indi ci camion citerne, fexe tamit aussi yenn zone yi nga xamante ne nii am nañ ay jafe-jafe ndox, fexe ba préposer fa, teg fa ay camion citerne yoo xamante ne nii pour bu ndox manqué rek ñu mën leen a may ndox. Foofu it aussi camion citerne yi, foofu it aussi boo xoolee dafay jouer ñaari rôle: stockage ak tamit aussi li nga xamante mooy transport, maanaam distribution, comme li ma wax sànq. Kon donc ay outils yu ama am solo la yoo xamante ne ci approvisionnement noom naam léeg-léeg dañ koy négliger. Mën nañu wax approvisionnement en eau potable ba daaneel léeg-léeg sax duñ ko tudd, mais point la bu ama am solo boo xamante ne nii ñu ngi koy lu mat a expliquer la, lu mat a leeral la daal. Bon, yaakaar naa, bon, ci gàttal, bon, loolu laa ci amoon peut-être luñ ci tënk. Bon, comme li ma ko waxee sànq rek, peut-être question yi wala boog koo xamante ne ni am na ci suggestion ñu gën ci leeral. Bon, parce que tamit wax ci ndox yaatu na yaatu goo xamante ne mën nañ toog suba ba ngoon di ci wax. Yaatu na yaatu ci yaatu bu yaatu trop sax boo xamante ne nii moo tax ma tënk ko rek, parce que dama xam ne préparé woon nañ sax benn document boo xamante ne nii su ma ci gëstu woon ou bien su ma jëloon kii boobu noonu, méthodologie boobu noonu, yaakaar naa benn point bi ma wax rek du ma ci génn.
Benn point rek dama ko fexe ba dëxëñ ko, tënk ko ci ni nga xamante ne nii nit ñi moom lañ soxla, parce que am na ci lu bari loo xamante ne c'est carrément technique, wala boog ci loo xamante ne nii peut-être boo ko waxee dina ubbiwaat yeneen question yoo xamante ne nii peut-être day gën a guddal waxtaan bi. Moo tax ci tënk rek ñu tënkee ko noonu. Lu jub ci wax bi suñu borom la, lu ci dëng ci ñun la. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, peut-être di xaar question yi bu amee am na question. Di leen sant, di leen gërëm, di leen di sàkku ci yéen ñaan daal. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Ahmad Bamba Sarr ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baaxee. Yaakaar naa mën nañoo wax ne waxtaan wi tënk nga ko, waaye nag am na njariñ te leer na tamit teg ci, matale na tamit teg ci, ndax mën nañoo wax ne bu fekkente ne laalu domaine yëpp tamit, domaine yi ëpp moom laal nga ko, te domaine bu ci nekk tamit indi nga fa loo xamante ne bu ñu ko jàppee dana ñoo amal njariñ. Kon nag loolu moom ak cant la goo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem. Xam naa ne ñi ngi fekk suñu mbokk muy Cheikh Diop, di koo xamante ne tamit ci wàllu googu lay yëngatu, yàgg ci lool tamit teg ci, ndax moom mën nañoo wax ne béréb yu baree baree jaar na fa. Mën nañoo wax ne depuis 1979 ba jamono ji ñuy wax ak yéen, moom ci wàllu ndox rek lay yëngatu, jaar ci ay domaines yu bari, ay béréb yu bari tamit, mel ni Njeng Jaw, Ndaat Faal, dëkk bu ñuy wax Muy, ak dëkk bu ñuy wax Nege, ak dëkk bu ñuy wax Mbay Aaw, ba ni mu ñëwee ci direction générale bu hydraulique, ba ni ñu ko indee fii nii ci Darou Mouhty mu fi yëngatu. Lépp mu nekk koo xamante ne mu tàggatu tamit ci wàllu yu baree bari, ci wàllu yooyu noonu, maanaam wàllu yu baree bari tàggatu nu ca ba am ci ay diplôme. Kon xam naa ne may bañ a guddal rek, ndax am na ay laaj yoo xamante ne aju na ci waxtaan wi te sëriñ bi war na ci ñëw ci tontu ci laaj yooyu. Xam naa dama koy jox rek, su ko defee mu sànni ay kàddu, su ko defee ñu door a ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, tey gërëm sunu waa ji. Li mu wax rek, ndox moom dafa yaatu yaatu goo xam ne mu ni benn point rek boo ko ci développé mën naa jël daanaka semaine wala weer. Ni mu ko waxee rek noonu la demee, ndax ñoom ñi ñoo ñuy jàngal ak ñeneen niveau, yeneen niveau ci santé, ci yorin week ci lépp. Ndox nag moom day loo xam ne mënta ñàkk ci dund. Ku ko am danga koy fonk te di ko toppatoo. Waaye noonu mu waxee itam ni la, ndax noonu mu mën a dundale ni la mën a gaañe. Kon fa nga koy denc dees ko war di seet. Ginnaaw góorgóorlu nañ ba fa muy jóge fépp sell na ba agsi ci yow mi koy jëfandikoo, fa nga koy jëfandikoo na sell, nay set, bu mu jege fenn foo xam ne wanag la wala fu doomu jàngoro mën a jóge ñëw naaw dugg ci ndox mi. Daanaka mooy li mu wax rek, mooy château d'eau bu ñu koy defar lu mel noonu tax, ndax ndox ma fa muy jóge ci suuf sori na sori goo xam ne du am benn infection. Infection nag ci wolof mooy doomu jàngoro bu songu dara, muy nit. Léeg-léeg nga dem hôpital ñu ne dafa am infection, dafa am attaque doomu aadama, doomu jàngoro bu jóg dugg ci yaramu doomu aadama. Ndox itam noonu la yombe. Jàngal nañ ñu feebar yu bari yoo xam ne ci ndox lay jóge, ndox moo koy doxal. Loo xam ne nag moom mënta ñàkk ci sa dund, boo ko amee da nga koy toppatoo, fonk ko, la ca war lépp nga koy def. Noppalewut nag, lu metti la, ndax ndox mi nga xam ne moom ngeen di jëfandikoo bëccëg, guddi lañ koy liggéey, muy lu am solo. Château d'eau yeeg yooyu yëpp lu ci ne njariñam moo tax ñu def ko ci, ñu koy toppatoo, di ko raxas, di ci def li ci war lépp, ñi ngi koy def. Daanaka daal li ci war a wax lépp daal wax na ko. Li ci des mooy dafa am yu ñuy dégg yu bari ñaare te xamuñu ko. Buñ ne la mètre cube rek, xamal ne 1000 litre la. Benn mètre cube bu ne 1000 litre la.
Am na ñu bari ñu naan compteur dafa cher, dafa def nii, xamuñu ne compteur du génne lu dul par 1000 litre. Boo amee 2 mètre cube, boo am nga 2000 litre, te defe naa 2000 litre ci ndox bari na. Leneen li ci des mooy ñu dégg waxam te topp ko bu baax rek, ndax xam-xam bi mat na sëkk, macha Allah. Ni mu ko waxee rek, li ci kii lépp mën su ko wax, waaye li mu fi wax lépp buñ ko tënkee njariñal kese la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, te ngeen xam ne itam nanu gën a góorgóorlu rek, Yàlla dana nu dimbali. Wasalaam.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Diop. Jërëjëf sëriñ Cheikh Diop ci taxaw seetlu bu am solo bi nga xamante ne def nga ko te yokk ko ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaanee. Xam naa ne waxtaan wi am solo gu am solo tax na am na ay laaj yoo xamante ne ñëw na fi, sëriñ bi war cee tontu. Waaye bala ñu koy jox kàddu gi rek, ñu xamle ne moom bi muy ñëw mi ngi ànd ak sëriñ Moudou Diagne, ànd ak sëriñ Ndari Diop, ànd ak tamit sëriñ Pablo. Sëriñ Pablo di kenn koo xamante ne mi ngi bokk ci Maa u Rahma fële ci Touba, yor fa wàllu maintenance. Moom tamit yaakaar naa ne ku am na loo xamante ne waroon na ko mën a indi ci waxtaan wi, ndax ci loolu lay yëngatu. Xam naa ne dañuy ñëw ci yenn laaj rek, su ko defee sëriñ bi tontu ci. Xam naa ne laaj bu njëkk bi dafa mel ne tontoon nga ci sax nag, waaye nag xam naa ne dañ ko indiwaat rek. Mu ne kii nii, mu ne dañoo gis ne Touba bokk na ci dëkk yi ëpp ay forage ci Sénégal, bu fekkente ne ëppale wu ko ci. Te ñu gis ne ba léegi am na ci quartier yoo xamante ne dañu am jafe-jafe ndox. Mu ne bu ñu sukkandikoo ci li nga wax ne 130 000 mètres cubes la forage yi pompé par jour, loolu bu ñu ko séddalee population bi, bu dee 1 million 500 la, kenn ku nekk 86 litres d'eau war nga ko am par jour. Mu ne nag léegi lan moo tax kon léegi ba léegi moom Touba moom jafe-jafe ndox na ko ñu koy am?
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu noonu, dama ci sawar a tontu. Yaakaar naa ci biir kàddu bi effectivement wax naa lu mel noonu, peut-être dama xuusul ci biir, parce que nee naa Touba mi ngi am 37 forages. Ci 37 forages yooyu, 36 yi la ñu dugal ci biir réseau bi. Bu ñu méngee ou bien bu ñu nattee li nga xamante ne mooy dooley forage yooyu yëpp, mi ngi toll daanaka presque ou bien dépassé na 130 000 mètres cubes jour. Def nga calcul bi léegi, bu ñu xoolee méngale ko ci Touba bu tolloon ci 1 million wala bokk 1 million 500 ci population, ou bien en tout cas ci nombre de ci nit yi fa nekk, daanaka da ngay gis ne li ñuy am ci production moo ko ëpp fuuf, te teewul am ay gox-goxaan yoo xamante ne nii am nañ ay jafe-jafe ndox. Jafe-jafe ndox yooyu noonu nag gox-goxaan yi am ci bari du problème mu production, mais problème mu distribution la. Lu tax loolu noonu? Da ngay gis benn gox wala boog benn quartier, tuyau yi ñu am ay tuyau yu ndaw la, tuyau yu ndaw yu sew, parce que nu muy dem, lu tax loolu noonu, en général ay sancaan lay nekk bu njëkk, parce que Touba noonu lay lawee. Day am ay sancaan, bu demee ba yàgg 2 at, 3 at, ñu dem ba mu nekk village carrément, wala boog mu nekk quartier bu mag, ñu demaat noonu mu gën a màgg. Noonu lay demee. Te noonu bu ñuy kiiwee nañ koy dimensionné, wala boog tuyau yi fay nekk au début day yam ci li nga xam ne mooy sancaan yi. Bu sancaan yi demee ba màgg ba nekk quartier wala boog nekk ay quartier, nit ñi dañuy gën a bari, tuyau yi dootul attanati nit ñooñu. Même boo amoon ay junniy forage te amoo ay tuyau yi nga xamante ne nii moom moo war a dem ci li nga xamante ne mooy askan bi, teewul jafe-jafe dafay am. Boobooy benn. Beneen bi ci tegu, Touba ñu ci bari da ngay gis ay koñ yoo xamante ne nii dañuy am ay pompe ci biir seen biir kër yi, di manque ndox mi di ko def ci li nga xam ne moom mooy bassin yi. Loolu waxuma ne tayeef la, wax dëgg Yàlla ñàkk xam la, tout le temps loolu lay wax, parce que loolu soo ko defee lu muy jur, peut-être yow kese mën nga ko def dekk ci koñ bi, ñii ñëpp di am ndox, mais bu baree rek da ngay gis ne day commencer xañ ndox Ni nga xamante ne mooy yeneen kër yi tamit aussi. Foofu it aussi Touba, boo koy calculer, moom lay faral di wax samay collègues, boo doon def dimensionnement bi, doo ko méngaleeg, doo ko def, doo ko calculer ci nombre de personnes, mais da nga koy calculer ci nombre de kër, maanaam ci nombre de maisons, parce que presque Touba, ci 10 kër boo dugg, daanaka juróom-ñeenti wala juróom-ñett yi am nañ ay bassin de stockage yoo xamante ne dañuy stocker ndox bi. Kon donc tey jii fi mu ne nii, noonu nga ko mën a nattee. Tey jii kër gu nekk am na minimum 10 mètres cubes wala boog entre 5 mètres cubes ba 10 mètres cubes bu bassin boo xamante ne mi ngi ci biir kër gi, boo xamante ne nii nit ñi utiliser ko ma nga fa, nit ñi ñàkk ko utiliser ma nga fa. Loolu tey jii fi mu ne nii, boo fekkoon da nga xayma nombre de bassin yi nekk ci kër Touba yëpp, nga méngale ko production bi ma la wax nii, amaana sax capacité bassin yooyu noonu dina ko sax dépasser ak ndox bi nga xam ne moom moo des ci tuyau yi, parce que ndox bu génnee ci forage, balaa moo yegg ci kër, foog mu fees ci tuyau yi ba pare door a dem ci kër yi. Loolu peut-être loolu mooy jafe-jafe yi nga xamante ne nii moom la yenn quartiers yi am. Bëri na tamit aussi ay yeneen jafe-jafe yoo xamante ne nii muy wax naa ko sànq, muy type de branchement yi nga xamante ne nii léeg-léeg ça fait défaut, maanaam du jaar yoon. Branchement yi ñuy def, lu ci bari dañ koy branché de manière artisanale, maanaam amul, teguñ ko daal ci li nga xamante ne nii mooy norme. Maanaam da ngay gis fenn foo xamante ne ni kat ñu ne la lii nga war a utiliser, peut-être sa loxo jotul sa gannaaw, nga plombier ba lay defal loolu proposer looloo xamante ne moo gën a woyof, nga ne ah kon defal ma ko, mën naa am ndox rek. Début ba da ngay am ndox, nga dem ba ci digg bi am jafe-jafe ndox, parce que loolu noonu moo wax comme anecdote bi ma wax léegi nii ci soxna soosu ma doon wax léegi nii. Kon kooku mi ngi doon am ndox ba château d'eau bi ñëwee rek la ko moom la ñàkk ndox bay am commencé am air. Kon donc loolu bëri na ay façon yi nga xamante ne nii ou bien pour ñàkkum ndoxum yenn gox yi nga xamante ne moo nekk ci Touba, du forage yu bari, du problème forage, du problème forage, problème mu distribution la, problème mu distribution la, problème mu branchement la. Looloo waral sax ñun OFOR ñu ngi xalaat xool nu ñuy defee étude réseau bi, diagnostiquer ko, xool réseau bi lan moo ci sooxe, lan moo ci ay branchement yoo xamante ne hors norme, lan moo ci ay installation yoo xam ne hors norme. Yooyu yëpp ñu génn ko teg ko, xool lan mooy saafara bi, ñu saafara ko balaa ndox mu neex di ñëw Touba. Parce que tamit même bu ndox mu neex ñëwee Touba te saafara yooyu loolu noonu, jafe-jafe yooyu noonu saafaruñ ko, teewul ba léegi nii problème day am. Am na tamit yeneen zone yoo xam ne tamit aussi ñoom amuñu sax tiwo. Touba amuñu tiwo, amuñu tiwo. Looloo waral OFOR chaque année day indi ay programme d'extension de réseau, travaux d'extension de réseau yoo xam ne yenn gox yi nga xamante ne amuñu tiwo, ñu fexe ba duñ fa yóbboo tiwo yu mag nga xamante ne nii ñoom après dinañ mën a branché ci tiwo yi noonu, def ay branchement domiciliaire. Bon, yaakaar naa loolu moo nekkoon tontu bi ci question boobu noonu.
Jërëjëf sëriñ bi, tontu boobu leer na. Xam naa ne dañuy mujj laaj bi rek, dañu boole ñeenti laaj yoo xam ne dañ koy tënk ci benn laaj. Kii mu ne dafay laaj, dafa gis ne dëkk yu bari ci Sénégal seen ndox dafay bari xorom ak ay calcaire ak ay fluor ak yooyu. Mu laaj ba xam ndax loolu mënut a indi ak sooxe ci wér-gu-yaram, ak ban taux la ci ndox war a am pour ñu mën koo naan, ak ndax ñi ngi xalaat, yéen ñi ngi xalaat ci naka la ñuy filtrer forage yooyu noonu ba ndox mi mën a neex.
Waaw, jërëjëf ci question boobu noonu. Effectivement wax naa ko sànq, ndox mu xorom bi day indi jàngoro, bu ma ko waxee bu ma ko waxul. Exemple bu ndaw, boo demee ci suñu mbokku saalum saalum yi, boo xoolee li waral seen bëñ yi xaw a xonq tuuti, loolu la. Tamit aussi la ngay gis léeg-léeg koo xamante ne nii day dem ba nga xam ne instant day am problème mu ndigg. Loolu noonu mën nañu wax que ne ndox mu xorom boobu noonu moom moo koy indi. Moom it aussi ci saafara bi am na ay pexe yoo xamante ne nii nu ñuy def ba filtrer ko ba nga xam ne dina wàññi xorom bi. Mais filtrer ndoxu xorom boobu ci forage yi, waaw, filtrer ma ne dog jot.